Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Birahim Seck mi nga xamante ne rek jamono ji ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko nag mu daal di publier liste gros producteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Kii di Birahim Seck nag ba ngay sàkku rek ab publication boo xamante ne rek dañu gën a may ñu mën a leeral képp koo xamante ne rek war nga bénéficier wu ci fonds yi ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeer proportionnel. Moom élimaanu jawrin bu njëkk bu Sénégal dafa daal di déclaré woon nag niki aljuma bi ñu génn, yemoo ko 3 fan ci weeru mai, ci conseil interministériel bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee nag lii di campagne agricole bu 2024 2025 foofa ca Sikat, ne lu ëpp ci 310 milliards de francs CFA nag la ñu ci diggante 2020 la ñu investir ci diggante 2020 2023. Moom nag la mu daal di wax ci boobu lee mbir, moom coordonnateur bu Forum Civil di Birahim Seck, ma ngay daal di xam ne rek ressources yu nu mel naam sax ñu ko waroon a bénéficier wu wala acteurs yi ci waroon a jot mu ñeel lii di agricole, ñi nga xamante ne rek ñoom la concerné jotuñ ci. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag laata 2018 lu ëpp ci 380 milliards la ñu daal di dugal rek ci wàllum mbay mi. Ma ngay sàkku rek ci premier ministre bi nag mu jéem a publier liste yi, bu ko defee rek ñu xool ñan ñooy producteurs yu mag yi ñu mën a bénéficier wu nag ci fonds bi nga xamante ne rek moom la gouvernement bi war a joxe ak gouvernement bi nga xamante ne rek moom la jiitu yan fonds la joxe woon. Boobu les publication nag la muy jur du lenn rek lu dul fexe ba leeral ñi nga xamante ne rek jot nañoo bénéficier wu ci yooyu les fonds, bu ko defee rek ñu mën a xool bu baax yan renforcement lañ ciy def ci endroit sénégalais yi ñeel gestion bi nga xamante ne rek moom lañ yore woon boobule moomeel. Di kat yi nga xamante ne rek kii di Birahim Seck daal dina koy demandé kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekk élimaanu jëwriñ bu njëkk bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.